Le développement de l'esprit. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waa Sénégal, ziar naa leen yéen ñëpp. J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Donc vous êtes en direct ak madame Cissokho. Tey ma ñëw pour waxtaan ak yéen, ndax ça fait un bail, je peux dire que ni waxtaanuñu. Donc tey dama ñëw, amoon benn affaire boo xam ne dafa jot pour ñu waxtaanee ko, mooy benn société internationale boo xam ne actuellement mi ngi def buzz au niveau international. Donc fan yi ma dégg ci ay rumeurs concernant un certain Xalass TV. Donc duma ci wax, duma ci guddal, parce que je peux dire que ni ñiy jëf ak ñiy wax duñu benn. Donc maanaam dépassé naa fi nga xam ne damay tontu. Donc damay ñëw tout simplement pour wax leen ce qui se passe. Donc société bi ñuy wax Crowd1, benn entreprise internationale la boo xam ni deful marketing de réseau, marketing d'affiliation lay def. Donc bu ñu waxee lan mooy différence su marketing de réseau, marketing d'affiliation, toujours bu ñu nee marketing de réseau, dafa am benn produit physique boo xam ne nit ñi moom la ñuy gis. Mais bu ñu waxee marketing d'affiliation, mooy maanaam société bi ay produits digitaux lay jaay. Donc fan yi maa ngi dégg ay rumeurs ci concernant cette merveilleuse compagnie. Tey mën naa ni leen man madame Cissokho, ba may découvrir Crowd1, mu nekk sama benn marraine bu baax bi ñu wax Khady, moom moo ma maa Khady moom moo ma expliqué woon Crowd1. Mu ma déggoon ci ay millions yu bari. Donc je me suis dit que pourquoi pas ne pas me lancer, parce que dans ma vie, d'après moi, je gagne ou j'apprends, je ne perds jamais. Donc ba ma ci lancé woo, amoon naa copine boo xam daf ma doon wax ne non, bul dugg, lii da ay arnaque la, dugg na fi, génn na fii. Non, sincèrement parlant, li may réccu ci biir compagnie bi, li may regretter encore une fois ci compagnie bi, mooy li nga xam ni yéex naa cee lancé wu, li nga xam ni yéex naa cee dugg. Tey loolu laay réccu, mais réccu ma dara. Tey mën naa ni leen ak Crowd1 permettre na ma en espace de 6 mois ma fayeeku ci 76 millions, 76 millions loo xam ni récupéré naa ko ci merveilleuse compagnie bi. Donc fan yi passé, comme ni ma leen koy toujours di waxee ni dégg naa ñu ni Xalass TV dafa wax ni société bi arnaque la, dugg na fi, génn fi. Léegi ma jox leen benn exemple. Tey bu ngeen xoolee business bi ni mu nekk di développer, ni ñu ciy liggéeyee, moom la ñu bari di liggéey te rendre leen ci compte. Comme lan? Tey pourtant société bi lan la ñu wax? Dañ ñu ñëw société internationale la boo xam ne dafay wër ay partenaires ñoo xam ne dañ leen di indi la clientèle, ñuy jaay ay formation en ligne. Bu leen fàtte ne bu njëkk nit ñi dañ daan jàng ba pare, am seen bac, jóge fi dem beneen dëkk di def formation. Bu ñu paree ñu dellu si seen dëkk di jàng. Maintenant, avec la nouvelle technologie, ce n'est plus la peine. Maintenant nit mën na toog ci dëkkam di def formation ba pare, mais formation yooyu mu ne du formation gratuite, ce sont des formations payantes, d'accord. Man business bi bu ñu ko waxee nit ñi xaw leen a jaaxal wala muy tracasser bopp nit ñi, dama leen di comprendre. Parce que lu tax ma leen di comprendre? Parce que jamono jii ñu toll, bu ñu jëloon suñu maam yu njëkk yi yóbbu leen aéroport, bu avion bi décollé rek dañuy daw. Parce que lan moo tax ñuy daw? Parce que xamuñu ko. Tey bu ñu jëlee suñu maam yu njëkk yi teg leen ci salon, taalal leen télé, bu nit di génn dañuy daw. Parce que lan moo tax? Parce que xamuñu ko. Donc tey c'est la même chose, monde boobu lañ toll. Donc tout ce que j'ai à vous dire moom mooy, gis nga, si vous ne trouvez pas un business qui vous donne de l'argent en dormant, sachez que vous allez travailler toute une longue de votre vie sans pour autant rien gagner. Donc dégg naa ñu ni waaw, nee na société bi arnaque la, dugg na fi, génn fi. Man tey madame Cissokho, mën naa ni maa ngi wax ak borom xel yi, maa ngi wax ak intellectuel yi. Tey bu ma nee intellectuel nag, nit ñi dañuy jàpp ni ku jàng rek moom mooy intellectuel. Non, non, ku jàngul mën na doon intellectuel. Parce que tey bu ma nee maa ngi wax ak ñii xalaat, ñii réfléchir, parce que doomu aadama Yàlla ji da koo différencier moom ak mala. Seen lan mooy seen différence? Mooy réflexion, mooy maanaam ki nga xam ne day xalaat. Doomu aadama dafay xalaat. Tey bu ñu nee Xalaat TV dafa toog daal ni société bi kat arnaque la, y a pas de problème. Mais tey man madame Cissokho, bu ma jugoon ni ah, société bi kat, kii di wax lii kat, dama ko bëgg a porter plainte. Donc fan laa koy porter plainte? Koo xam ne xaw ma turam, xaw ma santam, aw ma numéro de téléphone am, xaw ma fu mu dëkk. Donc man damay porter plainte contre X. Alors que tey bu fekkee ni société Crowd1 la, tey yaa ngi jox nit sa xaalis. Donc boo waree porter plainte par exemple un madame Cissokho, mën nga dem ni maa ngi porter plainte madame Cissokho, te bu boobaa du jar sax section de recherche. Tey bu ngeen bu ñu bu société bi ñëwoon di porter plainte kii di Xalaat TV, donc dinañ jël def ay investigation yu métti pour mën a jàpp kii def loolu noonu. Parce que actuellement, jusqu'à présent, yéen xamu leen kii wax ak yéen, xamu leen nit la wala machine la wala je ne sais pas, parce que xamu leen. Yéen daal dégg ngeen voix rek boo xam ne dafa caché wu ci derrière benn écran di wax tout simplement ni arnaque ala. Mais d'après moi, nit buy wax lu dëggul, buy wax lu ko wóor, jarul muy nëbb. Dafa war a wane boppam, wane kanamam yëpp, comme man ni ma koy defee.
Man mi taxaw nii, société bi nga xam ne man ci laa nekk du société arnaque, du société dara du dul société la boo xam ne commerce lay def. Comme nan tey ma jox leen benn exemple. Tey da ngeen di gis banque, pourtant ni su Crowd1 di liggéeyee, bu fekkee ne nee nañ Crowd1 du dëgg wala arnaque la rek, jàppal ne yeneen i aussi c'est de l'arnaque. Parce que bu ngeen xoolee banque, banque bu mu mënti doon, clientèle lay soxla. Mais da ngeen di gis banque yi dañuy yónni nit ñi ci camp yi, yónni leen ci ay groupement ak yeneen yéen pour faire la prospection, mooy maanaam dem wax leen avantage bi nga xam ne moom la banque bi di am, avantage bi nga xam ne moom la banque bi di def, pour que ñooñu mën a ñëw ci banque bi. Mais dañuy jël ay éléments di leen wax nañ commercialiser. C'est la même chose. Tey da ngeen di dem garage. Tey bu ngeen demee garage, gis fa coxeur bi. Pourtant coxeur bi déplacé wu dem indi client, mais n'empêche que bu ñëwee, client bi ñëw foofu noonu, coxeur bi bu ko jëlee dugal ko ci biir oto bi, coxeur bi day am lu ñu ko ciy fay. C'est la même chose aussi. Donc bu ñu waxee lii arnaque la rek, lële arnaque la, ak yeneen yoo xam ne mën naa koo citer. Tey da ngeen di gis ni tey président yi ñuy am dañuy jóge seen dëkk dem yeneen dëkk di wut ñoo xam ne dañuy ñëw jàpp ci liggéey beeg yooyu yëpp, ñuy am ci pourcentage ak yooyu. C'est la même chose. Donc tout ce que j'ai à vous dire mooy maanaam dañoo toll ci monde boo xam ne man li ma jaaxal ci Sénégal mooy lan? Tey bu ñu waxee Crowd1, dafa am koo xam ne dafa toog yónnee ma benn audio ni ma: "Madame," mu ne ma, man ko kii, mu ne ma: "Kii de, ba ma ko dalee prospecté ba léegi ci business bi, nee na arnaque la ak yooyu noonu, gëmu ko. Mais tey daf maa yónnee benn audio buy dénigrer la compagnie." Man ko: "Waa, man li ma jaaxal, mais kooku depuis ba mu nekkee nga koy wax Crowd1 ba léegi, ba mu demee cherché wul dara pour yónnee la ko lu dul lu négatif. Te pourtant y a tellement de choses yu positives yoo xam ne mi ngi ci biir compagnie bi, mais seetu ko indi lu la ko. Mais il a fallu que mu jël lu bon rek indi la ko. Mais pourquoi ñun Sénégalais yi toujours lu bon rek la ñu war a mën a indi? Pourquoi toujours lu ñu wax rek ñu ne arnaque, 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 arnaque comme ça? Toujours dama koy faral di wax, des fois bu fekkee ni nit wax la la, del def benn gëstu. Comme lan? Tey da ngeen di dégg am na ay compagnie yoo xam ne ñu ngi leen di dénigrer. Dinaa citer seen nom parce que dama leen di saluer de passage, comme lu ci mel ni Qnet wala Chance wala yooyu, ñu ngi leen di dénigrer. Mais d'après moi, yéen da ngeen di xalaat, bu fekkee nee nañ bii société arnaque la, ñu nekk ci benn dëkk boo xam ni ay homme de tenue ngi fi, ay homme de loi ngi fi, suñu homme de tenue yi xarañ, benn peeru xarañ li ci mel ne section de recherche ak ñeneen ak ñeneen, xarañ nañ de telle sorte que boo leen waxee benn affaire rek dinañ ci gëstu. Donc je trouve que ni ñoom duñu bàyyi chaque fois ñuy dénigrer benn société arnaque, arnaque, te société yooyu ñu ngi gën a propagé wu, di gën di rëy, di gën di am doole ci compagnie. Donc là y a un problème. Donc tout ce que j'ai à vous dire mooy lan? Réveillez-vous, bàyyi leen, éviter leen. Da ngeen di gis toujours ñi nga xam ne dañuy dénigrer benn société, c'est parce que seen cousin, seen rakk wala monsieur X wala monsieur Y dafa échec ci benn business. Donc dañuy jël toujours business boobu noonu di ko comparer ak business bii nii. Non, non, c'est pas que ni monsieur X wala monsieur X Y dafa échec ci business bële rek, yow tamit boo duggee da ngay échec. Nañu bàyyi di jël chapeau wu keneen di ko teg ci suñu bopp. Non, loolu waruñu koo def. Des fois da ngay dégg ñoo xam ne dala naan: "Non, société bi dem naa ci, dugg na fii, génn fii." Seul le travail paye. Société yi ngeen di gis yëpp, képp ku ci def loo ci war a def di nga ci gis, képp ku def loo war a def doo ko gis. Mais da ngay gis ñoo xam ne il aime tellement la facilité. Da ngay xool Sénégal, boo leen indilee business bu metti, ñun la: "Non, ça c'est trop, lii dafa metti, mënu ma ko" yooyu noonu. Boo leen indilee bu yomb wala nga laaj leen, boo leen laajul xaalis, ñëw wax leen c'est gratuit, dañ la naan: "Yii, lii mënul nekk, lii moo mënul nekk ndax dafa yomb trop." Nga indi leen luy joxe xaalis, ñun la: "Déedéet, lii moo mënul nekk, waaw, parce que xaalis bi ñuy joxe arnaque la, dugg na fi." Au juste, qu'est-ce que vous voulez? Lan ngeen bëgg? Fii amul benn liggéey boo xam ne neexul. Ku la ni société Crowd1 da ngay tëdd sa kër ak lii ak lii ak yooyu, tu gagnes des millions, ça c'est archi faux, ça c'est archi faux. Business la comme tous les business, liggéey la comme tous les liggéey. Tey man toujours dama koy faral di wax, nit bu ñëwee ni la bàyyi lii nga nekk te ngay te nga te nga te parce que li nga nekk baaxul wala dugg na fi gën, man bañuma toujours, comme ni ma koy faral def, man madame Cissokho, bañuma ku ma dénigrer, bañuma ku ma ni lii nga nekk baaxul, mais que tu m'apportes des preuves. Parce que des fois da ngay gis nit koo xam da ngay ñëw expliquer, mu ne: "Non, lii arnaque la" wala "déedéet, lii ay chose franc-maçon la." Je suis d'accord. Léegi supposons man ma ñëw wax la, wan la samay preuve. Tey bu ma leen ubbilee actuellement sama compte, ma wax leen ñaata euro ci nekk, bu ngeen déggee man la 6 mois 75 millions, nit ki danaan: 6 mois nan la ci mën a nit lekkee 75 millions? C'est parce que société bi euro la ñuy fay. Donc man je trouve que ni ce n'est plus la peine que may jógee fi di dem réew ma wala yeneen dëkk, parce que ñuy jógee seen dëkk, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen activité yëpp, di dem beneen dëkk, euro moo leen fa tax a yóbbu. Donc bu ma amee benn business boo xam dina ma permettre ma toog sama dëkk di gagner euro ak sama famille, donc pourquoi pas ne pas le saisir? Mais pourquoi toujours dañuy jël des négativités def ko suñu bopp? Toujours dama koy faral, bañuma ku ñëw ni la lii kat arnaque la, mais que la personne vous donne des preuves. Ñëw na nee na la arnaque la, mais na la wan les preuves. Ñëw na ni la lii affaire franc-maçon la, mais na la wan les preuves. Réveillez-vous un peu.
Nit ñi ñi ngi dem, business yi mi ngi dem. Te bu ngeen remarqué, ñi la dàq dénigré, ñi la dàq wax lii du dëgg, dugg na fii, génn fii. Mais kooku bu fekkee ne bàyyiloo nara dara, mais na la jox dara. Mais da ngay gis koo xam ne dala naan bàyyi lii, waaye du la jox leneen. Mais je ne suis pas d'accord. Yéen aussi war ngeen a xalaat, nit bu lay wax ni lii baaxul wala teggi ko teg fële, mais na la jox lu ko gën. Tout ce que j'ai à vous dire mooy ñëw leen ñu liggéey te ngeen bàyyi waxkat yi. Les gens ne faut que parler, ah.
Asalaamaaleykum samay mbokk, samay xarit. Man Tamarin Noir maa ñëw si ngoon si di waxtaan ak yéen. Tamarin Noir, leader à Crowd1. Crowd1, entreprise internationale bi nekk ci internet, ñëpp la fi nekkal. Lan lay def? Marketing d'affiliation. Nee na la ñëwal inscrire, ndax kenn jox na la lien, nga commencé liggéey. Liggéey bi daanaka simple na, waaye yombul. Simple na, nee nañ la demal andi ay fiyel ñu ñëw jënd pack de formation en ligne, ndax Crowd1 pack de formation en ligne lay jaay. Léegi boo jëndee sa pack de formation ba inscrire, nga dem andi tamit ñeneen ñuy ñëw comme yow, nga daal di créer sa réseau en ligne. Loolu mooy Crowd1. Mu daal di lay fay. Fay bi nag bare na ay xeetu fay, te lu neex ci fii da lay fay en euro. Crowd1 ñëpp mën nañ ko def, surtout actuellement nga xam ne ñi ngi ci ak sa téléphone rek ngay liggéeyee Crowd1. Na nga am sa téléphone, na nga am passe internet, mën nga commencer liggéey Crowd1 à partir de 18 ans jëm kaw. Mag, ndaw, jigéen ak góor, ñëpp mën nañ daan seen doole ci Crowd1. Crowd1 waxu la bàyyi sa liggéey, mais ñëwal ànd ak moom di liggéey. Crowd1 nag dëgg-dëgg ñëpp mën nañ ko def, n'est-ce pas?
Wallaahi.
Man li ma ci jaaxal, ah madame Cissokho. Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi. Xam ngeen ne ñëpp am nañu téléphone léegi, ñëpp am nañu téléphone portable. Léegi nag ci sa téléphone portable mën nga ci liggéey. Moom la Crowd1 andi. Nee na la amal sa téléphone, am passe internet, am ko la jox lien, nga commencé liggéey ci Crowd1, ndax Crowd1 plateforme internationale la, entreprise internationale bu nekk ci àdduna si yëpp. Nee na la rek pour nga liggéey ak moom, il faut nga inscrire. Kenn jox na la lien, nga commencé inscrire, dugg jënd benn pack de formation, parce que Crowd1 day jaay ay pack de formation en ligne. Boo jëndee sa pack de formation en ligne, mu jox la lien. Lien boobu ngay liggéey. Lan ngay def? Marketing d'affiliation ngay def. Mooy lan? Da ngay ak sa lien ngay tax ba keneen di dugg, kooku tam day ñëw jënd pack de formation, nga daal di créer benn réseau, liggéey bi commencé. Loolu mooy Crowd1, marketing d'affiliation. Ba pare mu lay fay en euro, te am na ay xeetu fay yu bari. Loolu mooy Crowd1. Ñu koy def actuellement, monde bi ñu nekk, nit mën nga liggéey ak sa téléphone. Il y a quelque temps kenn mënul liggéey ak téléphone. Léegi ak sa téléphone fu la neex noo ko bëggee. Waaw madame Cissokho, na nga def?
Maa ngi fi bu baax.
Man maa kontaan Ñu nga ñëwee tey seet suñu nii fii.
Billaay.
Kontaan nañu lool madame Cissokho, ndax vraiment suñu leader nga, liggéeykat nga, jàmbaarkat, te gis nañu yaa ngi liggéey bu baax ci Crowd1. Man am na lu ma jaaxal ci Sénégal, madame Cissokho. Ñi ngi dénigrer Crowd1, di ko dénigrer comme si Crowd1 du beneen, du entreprise comme beneen. Am nañ fi entreprise yu bari, te Crowd1 dafa jaar ci yoon, respecter réglementation européenne, réglementation bancaire, te ay contrat am muy liggéey. Lu tax ñu koy dénigrer nii? Man moo ma jaaxal, wala nu mu siiwee la.
Donc C'est vrai, c'est vrai, parce que man je me dis que ñetti nit ñooy dénigrer merveilleuse compagnie bi di Crowd1.
ndax am na succès de.
Benn bi muy ñi ñuy wax les ignorants, mooy ñi nga xam ni xamuñu dara. Deuxième bi mooy ñi nga xam ni ñooñu mën naa ne ignorant lañ, parce que xamuñu, duñu gëstu, mais dañuy basé wu toujours ci négativité yi nit ñi di wax, de un. Deux mooy ñi nga xam ne ay société concurrent lañ, te ñooñu man mën naa ni leen Crowd1 amul koo xam ni dafa war a concurrenciente ak moom, parce que dafa nekk société boo xam ni moom li muy def, ku ko mën a def rek jéemal def la mu def. Ndax lan moo tax? Parce que dafa ñëw boole li nga xam ne nit ñëpp moom lañ doon def, mu jëm ko tënk ci benn, de un. Beneen bi mooy ñi nga xam ni ay les jaloux, mooy ñi nga xam ne toujours dama naan ñi nga xam ne dañoo fiir, parce que Crowd1 tey mën naa ne bu duggee Sénégal, nit ñi pour ñu gëm ko day doon lu difficile. Parce que tey boo xoolee ni, comme toujours ni ma koy faral di waxee, que ni Crowd1 dafa nekk loo xam ne li ko suñu leader yi di waxee, bëri ko ci mbartal la, puus mu tàkk, puusul mu tàkk. Comme ni nga koy waxee ni dañ koy faral di dénigrer, toujours damay wax ni wax bu dofee nopp yi koy dégg mën a Parce que toujours da ngay gis ni Leader Tamarin Noir, à chaque fois ñu koy gis muy yee Sénégalais, di yee doomu aadama yi.
Maa la wax loolu de.
Toujours dañuy gis madame Sissoko ak keneen ak keneen muy réveillé.
Mais lu tax ñu yeb doomu Sénégal? Lu tax ñu yeb jeunesse su Sénégal?
Non.
Di ko teg ne jeunesse su Sénégal mënul réfléchir.
Te man
Te nit lay jóge fële rek yàq xelam.
Yàq xelam.
Toujours jeunesse su Sénégal muus, jàng, bokk ci jeunesse yu gën a intelligent ci Afrique.
Mais nag seen intelligence, d'après moi, ñenn ñi boog ñi ma ko sañ wax, seen intelligence dafa nekkee ci benn côté, mooy ci capter des choses négatives.
Wallaay, dëgg la moom.
Toujours des choses négatives rek la ñuy xam.
Te kii sax moom ay preuve yoo xam ne tegu ko ci yoon.
Ouais.
Ndax Crowd1 xam nañu kan mooy fondateur am. Mi ngi fii, boo duggee Wikipédia da nga koy gis. Adresse su Crowd1 xam nañ ko, mi ngi Espagne. Crowd1 am na bureau ici ci Afrique.
C'est ça.
Am na ay bureau muy Afrique du Sud, muy Nigéria, muy Accra. Waaw, léegi nag lu tax ñu war ko dénigrer, ñi di wax loo xam ne amul?
Mais leader
Ne du Crowd1 jaayul benn produit, mais Crowd1 mi ngi jaay formation en ligne.
Formation en ligne, c'est ça.
Am na ñuy def formation en ligne.
Bien sûr.
Man sama doom sax day def formation en ligne, di fay xaalis bu bari.
Bien sûr.
Mu ne la ñëwal jënd ci formation en ligne ba pare mu jox la plateforme am nga liggéey. Fan la problème bi nekk fii, madame?
Gis nga sànq, comme ni ma la ko waxee, bu wax dofee noppee koy dégg wala nit. Man damaa mënul concevoir nit ki nekk ci ginnaaw écran, gisoo ko, xamoo ko dara. Xam nga tey leader Tamarin, tey buñ ne ñun ñu ngi liggéey ak ay partenaires, ci nit ki adhéré ñëw jox la 99 euros wala keneen jox la leneen ak leneen, tey bu demee ba jàq dana dellu si waat ci yow ni yow laa ko joxoon, jox ma sama xaalis wala ma porté la, parce que au moins gis na personne physique bi nga xam ne moom la jëflante. Mais tey nit ki toog ci ginnaaw écran, tey kooku bu bëggoon a porter plainte, mën na ñëw ci yow daal ne ku ñuy wax Tamarin Noir moom laa jox sama xaalis, mi ngi dëkk bërëb sàngam, section de recherche déplacé wu ñëw jël si ko. Wala ñun soxla ñu section de recherche di déplacé du ñëw, il suffit mu woo ñu ci simplement ñu déplacé wu. Yaa ngi comprendre? Léegi tey nit ki nga xam ne dafa toog ci ginnaaw écran am di wax, yow xamoo ko, mosoo koo gis, jox la numéro téléphone, jox la dara. Tey buñ ko posé woon question wala section de recherche di ko seet, mais C'est ça.
Kenn du xam adresse am, kenn du xam. Alors waaw, ma ne madame Sissoko, est-ce que liggéeyu Crowd1 dafa yomb yomb ba nga xam ne mën nga tëdd sa kër di nelaw ñu lay fay? Parce que am na ñu may dégg ñu ne boo tëddee sax ñu fay la.
Non.
Man loolu moo ma jaaxal.
C'est vrai.
Man maa ngi ci Crowd1 di ci ñefe, di liggéey ak sama nit ñi nga xam ne ñoo bokk réseau. Waaye loolu, est-ce que mën na dugg ci nopp nit que boo tëddee nelaw rek Crowd1 dina la fay?
Ok, d'accord. Léegi foofu noonu dafa am loo xam ne nit ñi dañ ko desee comprendre que ni société Crowd1 neex na neexaay boo xam ne tey ñu ne la boo ñëwee jënd sa pack de formation nga bokk ci membre yi ñu affilié la encore société bi. Foofu noonu lam la fay wax mu la chaque 3 mois, même bu fekkee ni defoo dara, mën na la jox. Mais lam lay jox nit ñi, lan moo tax ñu naan du la jox? Société Crowd1 da lay jox, da lay fay. Peut-être lam lay fay moo néew, parce que moom dafay basé wu ci yow nga indi la clientèle. Donc kii indi la muy am ak keneen la muy indi la muy am du doon benn. Mais quel que soit alpha, société bi dina la fay. Yow kay yaa xool ni 1 euro la la fay wala 2 euros, mais la compagnie vous a déjà payé.
Par exemple, neexal la sax.
Merci beaucoup. Par exemple man xaw ma, je ne sais pas qui, man ak yow ak keneen ak keneen, mënuñoo wax ni Crowd1 neexul. Donc tey bu ñuy wax dañ naan pourquoi ñun duñu faral di neexal nit ñi ak yow, pourquoi ñuy neexal nit ñi? Quel que soit alpha, on gagne, on reste ici au Sénégal avec notre famille, on nous paye des euros. Tey sànq, je peux dire, avant may quitter sama kër di ñëw, sama compte y avait 1000 euros, def naa fexe ba récupérer ko. Tey bu ngeen xoolee nii nii, actuellement j'ai 566 euros dans mon compte. Tey bu ñu xoolee encore une fois, ñu demaat ci tuuti. Tey bu ñu xoolee actuellement.
Te Crowd1 li ci neex sax mooy plateforme am.
Plateforme, non, c'est extraordinaire, c'est extraordinaire.
Nga jàng bañ nga
Nga jàng nga bañ a jàng, tout simplement da ngay dugg ci sa biir tu vois.
Yow boo toogee sa kër Mën nga ko liggéey.
Actuellement c'est là, actuellement nii may wax ak yow, même pas 10 minutes, 5 15, y a 566 euros actuellement ci sama back office. Léegi ma xool ce que cela donne. Tey bu ma ñëwee réclamer encore, ñu def nii, ma réclamer, xool ce qui va donner, ce qui va se passer encore. Donc pour wax leen ni yaa ok, 566 euros la ñu waxoon. Donc léegi boo xoolee, ñu xool tuuti lan moo nekk ci back office bi, parce que soit alpha, on reçoit de l'argent. Donc tey bu ñu amee pour toog fii di wax.
Sénégal rek, mi ngi ci
monde entier.
Sénégalais bu liggéeyul.
Ci monde entier.
Te xam naa ne doomu Sénégal dinañ liggéey parce que xale yu am jom lañu.
Non, parce que
xale yu bëgg a liggéey lañu. Xale yu bëgg a tekki lañu.
Non, billaay.
Ndax xam nga ñooy surtout Lat Dior.
Billaay.
Ak waaye kii Cheikh Anta Diop.
Dëgg la.
Cheikh Anta Diop fii la cosaan. Aline Sitoé Diatta fii la cosaan. Muy suñuy maam yu baax yu ñeme liggéey. Kon doomu Sénégal mën na liggéey ci internet ak ci Crowd1. Jël liggéey bi di ko def. Te yàqul ñu fekk ñu am beneen liggéey wala ñu am beneen business. Ñu koy def ndax téléphone rek la la laaj.
Kese.
Kon nag dañu yemale waxtaan bi fii, wax leen nag yow wax loo leen ne am na promotion. Promotion bii nekk temps yi neex ba dee.
Xam naa ne suñu mbokk yi dinañu profiter ci promotion bi ñëw. Man de ci promotion bi dugal naa ci au moins 10 personnes. Te desaat na 2 semaines. Kon nag Sissoko dañuy bàyyi suñu
Mais xam nga non, xam nga Non, leader Tamarin nag, xam nga lan la ñuy wax nag, leader Tamarin.
Tey jii daal ñëw nañu, madame Sissoko ñëw na, kontaan.
Non, leader Tamarin, lan la ñuy wax ni 75 millions en espace de 6 mois. Ku ko bëgg da ngay dugg Crowd One. Bëgg ngeen def leen, bëggu leen bu leen def, mais di leen sant, di leen gërëm, wax leen ni nekkuñu fi pour saaga kenn, pour xas kenn wala pour dénigrer kenn. Dañoo amoon rek pour ñëw wax leen ce qui se passe dans le monde entier. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Vous étiez en direct avec leader Tamarin Noir.